Yëpp vraiment démb moom def na exploit, macha Allah.
Waaw, démb def na exploit. Balaa ñuy dem si revue de presse bi, démb nag nga gisee côté ambiance, côté démb def na exploit. Balaa ñuy dem si revue de presse bi, démb nag nga gisee côté ambiance, côté mu.
Vraiment structure Gaston Production aussi, di profité di féliciter Makan Mbeng. Di féliciter Makan Mbeng, di féliciter équipe technique am bi yëpp, di féliciter aussi ku si mel ni Ron. Voilà, Ron vraiment Makan moom am na ay nit ñoo xamante ne c'est des hommes de l'ombre, bëgguñu fës, mais ay liggéeykat lañ, ay jàmbaar. Tey ku si mel ni Ron boobu noonu, vraiment ay jàmbaar lañ. Di féliciter équipe bu Makan Mbeng bi yëpp yëpp yëpp, ñi muy àndal yëpp. Démb moom vraiment macha Allah.
Macha Allah.
Démb moom organisation bi
Sur le plan de la mobilisation, gis naa ne Ada Fass, il a battu Eumeu Sène à domicile. Da ko daan, da ko ci kaw tribune bi daan, gagné na ko fa. Gagné ko ci enceinte bi. Bataille mobilisation bi, man je n'arrive pas à comprendre. Eumeu Sène ñu fekk biir Pikine, battre ko sur le plan de la mobilisation.
Foofu nag Foofu sax damay naan Ada Fass a battu Pikine.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Mais pas Eumeu Sène, waaw.
Loolu waaw.
Parce que Eumeu Sène defal na Pikine lu ne. Eumeu Sène defal na Pikine lu ne, andi na leen roi des arènes, mbër yi fi tëwoon Eumeu Sène daan na leen. Mbër yi sonaloon waa Guédiawaye, Eumeu Sène daan na leen. Kon Eumeu Sène tey nekkatul moom mooy toog tey di lijjanti côté mobilisation. Waa Pikine tey pour man tey ñoo ko waroon delloo njukkal, rendre ko hommage. Bu amee bés ak lu mën a xew, ñu bàyyi seen ité yëpp, ñëw gunge ko, jàppale ko, dooleel ko, assister ko. Mais côté boobu moom vraiment xaw ma nag ak lu mën a xew daal, mais man daal waa Pikine laay jox foofu toor ko ne daal peut-être ñoo war a mën a génn massivement dooleel Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène guddil na leen, bëccëgal na leen, te ndam bu dul ndamu jinne andi na leen ko biir Pikine, en toute sincérité.
En tout cas.
Eumeu Sène nag la ñu daan si biir géew bi. Mais côté mobilisation moom, damay jàpp ne waa Ndakaar wala Ada Fass moo ci gagné waa Pikine.
Parce que man démb, à ma grande surprise, man bi may jógee ginnaaw raay di dem ba arène nationale, fu ma romb doo sentir sax que yaa Eumeu Sène day bëri ji. Du drapeau bu ñu takk, du banderole, du t-shirt, doo gis sax benn mouvement de foule boo xam ne wër na la tey Eumeu Sène moom mooy bëri ji fële ci arène nationale, parce que combat toujours day am importance. Après combat ngay xam ne combat bi ma jël, ndekete am na importance. Démb bi Eumeu Sène daanoo ba pare la ñuy door a xam ne vraiment combat bu am importance ci carrière am la jël. Mais départ bi mun nga soofal sa combat, mais à la fin ngay xam ne yow li nga jël ndekete amul benn combat bu yomb. Mais li ma gën a jaaxal daal démb, Boucar Ndour, bi may jógee ginnaaw raay ba arène nationale, gisuma banderole, gisuma t-shirt, gisuma lenn loo xam ne luy wane ne Eumeu Sène dafa war a bëri.
Waaw, ko li mu fay ñàkk a ngémboo aussi da siy joué. Maanaam li muy ngemboo ginnaaw, li muy ngemboo mbaaw, su fekkoon ne Pikine lay ngemboo tey, buntu këram di nga fa gis ay nit. Jaaykat yi dinañ fa nekk, booy yi dinañ fa wër, loolu aussi daf siy joué. Malheureusement tey mbër yu bëri tey loolu xaw na leen handicapé ci côté mobilisation tey. Jóge sa dëkk waaye dem. Boo seetloo tey Siteu tey, avantage bi mu am tey par rapport ak yeneen mbër yi tey. Siteu mën nañ ne c'est le seul VIP bi nga xamante ni tey jàmm gën bi mu daan yeewoo fa lay yeewoo ba tey.
Ba tey, dëgg la.
Boo seet daanaka tey ñi si bëri tey bi affaire yi ci lii rek dañ toxu dem à côté, dem fenn aussi souvent tam, waaw.
Pour quiétude.
Waaw, loolu aussi souvent daf si joué, daf si joué. Moo tax tey Siteu tey li muy mobiliser jàmm gën, li muy mobiliser si poids lourd, si VIP yi, amul mbër bu koy mobiliser. Loolu aussi daf si joué. Parce que ñoo aussi souvent boo demee bàyyi leen, am na ñoo xamante ne ils se sentent lésés, ils se sentent frustrés. Te fi ngay dem aussi du yàgg ba nga bokk fa. Waaw, des fois loolu daf si joué loolu loolu loolu. Waaye ak lu mën a xew daal, waa Pikine daal, man dama gëm ne daal ñoom ñoo waroon a génn massivement, ñoo waroon a génn tey jàppale Eumeu Sène, ñoo waroon a génn tey dooleel Eumeu Sène, mais ñoo waroon a génn xam ne tey Pikine moom moom bés bi.
Dëgg la.
Eumeu Sène moom, Eumeu Sène kese moomul bés bi, mais Pikine moom moom bés bi, Eumeu Sène moo nekkoon ci kanam.
Loolu moo tax ma ne la de Eumeu, defetu Eumeu Sène bi dafa boole daan Ada Fass, dafa boole daan Pokola. Ada Fass dafa daane ba do Prince, daan Jacob Balde, daan ñoom Fils de Tigre.
Daan ñoom Sokh, daan ñoom Ama Baldé, daan
ñoom Ama Baldé, ñoom ñëpp la daan. Moo tax ñoom ñoo waroon soto combat bi gën si def waa Pikine yi, muy mairie bi, muy gox yi yëpp gënoon génn jàppale Eumeu Sène, parce que gis naa ne vraiment Eumeu Sène wéet na si
Wéet na ci combat bi, wéet na ci moom trop. Waxuñu ko pour jaxase wala pour diaboliser, mais nag malheureusement waaw, war na gën a mën a lii daal.
Waaw, waroon Même la présence de Boy Niang, j'ai pas vu Boy Niang, xaw ma man na xaw ma gisuma fa Boy Niang aussi.
Waaw, war na gën a mën a Ñëwoon na point de presse ba nag.
Waaw, ñëwoon na point de presse bi, mais Gisuma Pokola, gisuma Boy Niang, tout ça.
moom Pokola yëpp, mais démb gisuma leen ci làmb.
Gis naa daal am na benn lu manqué, bien que Boy Niang ak Eumeu Sène benn lañu, mu ñoom Pokola, mais daal gis naa daal soutien bi Eumeu Sène waroon am ci combat bi daal manqué na. Beneen autre chose tamit li may wax mooy wàllu mystique. Waaw, xaw ma moom Eumeu Sène, xam naa ne bàyyiwul boppam côté sur le plan mystique, def na lu bari sur le plan mystique. Mais gis naa démb daal ci biir combat bi, préparation bi daal, ça laissé à désirer. On dirait que même avant combat bi dama doon wax ne maa ngi gis Eumeu Sène di reetaan rek, dafa bàyyi combat bi trop ak Ada Fass. Lépp mu bàyyi kook Ada Fass. Est-ce que loolu Mujjewul jouer en sa défaveur?
Waaw, loolu yëpp aussi mën na si jouer. Xam nga lamb moom souvent li may wax rek tey, lamb moom souvent da lay jaral, day toll foo xamante ne aussi tey lamb li muy jaral xale yi aussi du ko jaral yeneen mag yi.
Du ko jaral mag yi, waaw.
Au moins nag certes nag combat bi moom vraiment gëm naa ne jëloon na ko en main. Côté mystique aussi vraiment pour man def na si lim yaakaar boog. Wala xëy na lim mën.
Lim mën, waaw.
Mais xëy na Waaw, xëy na waaw, def nañ, jàpp nañ ne aussi lim def doyul.
Fi dooleem toll.
Parce que lamb moom li may wax rek, loo ci def pour am ndam rek doyul.
Doyul.
Combat la daal boo xamante ni daal vraiment man je peux dire que Ada Fass a surpris plus d'un. Vraiment par rapport ak la manière ni mu daanee Eumeu Sène, daan ko te laalul suuf, daan ko facilement. Mais daan ko avec technique ak technicité boo xamante ni vraiment mën nañ ne Eumeu Sène dañ ko far boyam rek, dañ ko fay borom rek. Parce que nii la daanee woon Balla Gaye 2.
Te Eumeu Sène li mu gënoon bëgg la ko Ada Fass defalul mooy bagaar ak moom.
Bagaar ak
Eumeu Sène si nooy bagaar ak moom si la lay jumloo. Dafa mel ni Ada Fass seen coach chaque jour mu toog fi ni ils ont bien étudié Eumeu Sène. Est-ce que loolu tam feeñ? Parce que daan na Eumeu Sène sans bagaar ak moom, sans loxoom jóg.
Sans loxoom jóg, sans bagaar ak moom, sans Eumeu Sène bëre. Eumeu puusul paasul. C'est loolu moom nag man sax moo ma jaaxal.
Moo ma jaaxal.
Waaw, Eumeu Sène bu ñëw tey xeexul, bëriwul.
Bëriwul.
Ñu daan ko parce que Eumeu Sène même ñi ko daan taan sax. Man dama ko daan wax, dama naan Eumeu Sène li doon tax tey ñi bëgg ko sax ay combat am da daan métti. Dina bëri, dina xeex. Même buy daanu di nga am si moom satisfaction.
Démb loxoom jógul.
Mais démb loxoom jógul.
Déedéet.
Démb bëriwul. Puusul paasul, démb moom vraiment Eumeu Sène été méconnaissable.
Maa ngi doon nekkoon si booru cumukaayam di ko seet di ko xool, mais gis naa ne Eumeu Sène daal loxo yi nii rek la ko doon def, da ko doon sànni. Man c'est pas man daal.
Waaw, làmb nag xam nga.
Man daal xam nga sama waa ji dañ ko téye si loxo yi, dañ ko téye, je ne sais pas daal, man daal je n'arrive pas à croire.
xam nga làmb nag aussi Dafa am lu mu làmboo. Làmb moom dafa am lu mu làmboo, coow lay fi ne rek. Li may wax rek, gars yi duñ nangu, waaye mystique nit mënu ko génnee ci làmb. Te mystique bi tey xam naa ne tey tax na Ada Fass tey fu ne dugg na fa. Fu ne dugg na fa. Du Siin bi, du Saalum bi, du Ñombaato bi, fu mu yaakaar, du Kajoor, fu mu yaakaar ndam pour mën a am ndam. Kon pour vous dire que tey mystique bi moom nit mënu ko dissocier ak làmb. Certes nag li may wax rek tey faut pas en abuser, mais aussi bu jotee tamit Loo war a doxal sa bopp aussi, man loolu laay conseillé mbër yi, demal nga doxal ko sa bopp.
def ko.
Mais tëdd fii ne mbër bu mag nga. Jox benn Boucar Ndour xaalis mu dugg ci àll bi. Dem fii ñëw gaayen, dem jënd fii ay sunguf, wut fii ay sengoor de gauche à droite, ñëw ànd la ne la am nga ngemb, sa waay da lay nax.
Te ensuite lu ma gën a jaaxal si ko dóor tànk bi ñu dóor tànk. Eumeu Sène, est-ce que xam nga ne moom mooy dàq dóor tànk si Sénégal?
Waaw, dama leen
Si li mënam, si mën-mënam lañ ko daan.
Pourtant nee naa la de Eumeu dañ ko fay bor. Nee naa la ni mu daane woon Balla Gaye ca xabala boobu noonu. Xam nga da ko ca xabaloon wéeru ko.
Wéeru ko.
Ne ko nii. Moom Ada Fass
Te dóor na ko tànk franc contre franc, booy xool combat boobu dóorul tànk franc mais àggul. Loolu li mu gën a mëne la si lañ ko daanee.
Waaw, caxabal boobu moom Eumeu mëne na ko lool lool lool, booy bi nax na ko nag. Caxabal ko aussi caxabal boo xamante ne aussi si tëstën bi la lonk. Tëstën bi la lonk, wéeru ko. Fekk mu sëq na ay ngembam. Da koo sañaxal ba ko mu toog.
Mu toog.
Waaw, parce que foofu dootul am appui. Parce que déjà moom ay loxoom ñu ngi woon si kaw. Ni la fekk mu sañaxal ko noonu, lonk ko sax, sañaxal ko, sànni ko. Avant moo am appui boobu toog na.
Ah, dëgg.
Waaw.
Li ma jaaxal tamit beneen bi mooy ay constat yu ma def rek. Ada Fass fu mu tegoon ci mukaayam contre Liss Ndiago fa la ko teg, fu mu daanee woon Liss Ndiago fa la daanee Ada Fass.
Xam nga làmb moom dafa xaw a doy waar. Li ñu naan souvent boo defee dara mu jig la aussi doo ko bëgg a bàyyiwaat. Souvent loolu aussi nee naan njeexat foo foree doom.
Fekk fa say loxo, say loxo.
Defaat fa say loxo, xëy na souvent loolu la ko dal rek. Souvent làmb aussi ay abset aussi daf si ama. Souvent boo defee dara mu jig la aussi da ngay ñëw di ko jéem a defaat pour mën si am ndam, loolu la rek. Waaw.
Te jë ay jël yu soof la lay daan après.
Si waaw, xam nga làmb nag moo demee noonu ah. Aada li ma waxoon ne aada bu góorgóorloo mbër la. Bu respecté làmb mbër la.
Dëgg la.
Bu gëmee boppam mbër la. Parce que mën na bëre te am na fit ah.
Am na fit.
Ñeme na ak lu mën a xew, ñeme na quoi. Parce que Eumeu Sène tey ku ñeme arbitre sifflé nga affronté ko bëre ak moom. Ñeme nga.
Ñeme nga.
Lac de Guiers ku arbitre sifflé nga ñeme affronté ko bëre ak moom, ñeme nga quoi. Kon vraiment ñeme na. Xëy na nag li may wax rek, Ada Fass xëy na naaw bëreem dama gëm ne moo tax sax respecté wul làmb du trop. Naw bëreem ak aussi souvent tam xëy na lu ñu koy dee. Mbër tam souvent ñu dee la, souvent nga am ñu lay wax ñoo xamante ne sa waaye dañuy xam loo xamante ne du Duñ la ko waxee tamit souvent leen moo tax ñu naan ku ñu ñeme, ku ñeme dañ laa dee.
Nit xamu ko, waaw. Dañ laa dee.
Souvent aussi loolu da koy jàpp. Moo tax man Ada Fass moom bon balaa meetu ma ko si dara ah.
Ah, voilà.
Waaw.
Mais nag léegi c'est un Ada grand la.
Bon.
Du Ada booy de.
Grand bi Non, xam nga grand bi tey loolu yaa koy incarné.
du booy kenn.
Grand bi tey yaay incarné, yaay valoriser sa bopp, yaay am foo teg sa bopp, natt fa sa bopp tey pour nit ñi mën la boole foofu noonu tey. Mais su fekkee aussi da ngay nekk booy di yëf yëfu booy di def loo xamante ni tey mbëru ndaw yi ñoo koy def aussi, mbër bu ndaw lañ lay considéré. Mais tey boo bëggee ak accroche, def ay accrochage ak ñoom Sa Thiès, ñoom Franc, ñoom Siteu, di nga incarné li ñooñu di incarné. Di nga dundee ñooñu di dundee, mais di nga doxalee tey ni mbër bu mag di doxalee.
Dëgg la.
Waaw.
Ada Fass réussir fu Sa Thiès échec. Ada Fass réussir fu Balla Gaye 2 Fu Lac de Guiers 2 échec.
Fu Lac de Guiers échec. Fu Gris Bordeaux, fu Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux échec.
Waaw.
Ya, qu'est-ce qui se cache derrière Ada Fass, lan la?
Waaw, la volonté. La volonté de vaincre, la rage, la jeunesse aussi, parce que tamit Eumeu Sène bi doon bëreek ñoom Balla Gaye ak ñoom Sa Thiès aussi ak Eumeu Sène bi am na benn écart d'âge bu si nekk tey. Loolu aussi souvent daf siy jouer tey, te looy jël âge aussi ak poids bi tamit, le poids de l'âge souvent daf siy jouer. Mais Ada moom, li may wax rek tey, Ada mbër la, mën na bëre, am na fit, am na sañ-sañ. Mais Ada, parce que li may wax rek tey, mbër foog nga mën wor. Wor bi mooy Ada tey gisuñu ko mu ja samp jixaat. Jaaga comme nii reyante nii, non non non.
Déedéet.
Day ñëw ci xolo ci xeex avant nga lii sa waay mu nax la, daan la, romb la.
Moom bërekat la daal.
Waaw, parce que li may wax rek tey moo tax ma naan à chaque fois tey lamb sport de combat la. Buy laaj ruse, maanaam buy laaj xam-xam, buy laaj teg xel. Buy laaj naxante ba mën ci génn tey. Moo tax aussi li may wax tamit ne ku ñëw naan la maa xam lamb, ne ko ba dimanche.
Na ko ba dimanche.
Lamb kenn mënu ko jeexal. Parce que lamb tey day changer, c'est aléatoire. Chaque jour mu wax ko tey, 1 plus 1 égale 2, fii ba Chine, fii ba Mbadakhoune, ah boo nee 1 plus 1 égale 2. Mais lamb mooy loo xamante ni tey di nga mën nit mu daan la, di nga ëpp nit mu daan la, parce que Eumeu Sène, ni ma koy wax rek, partait largement favori devant Ada Fass sur le papier par rapport ak parcours vécu, expérience, nombre de combats yi mu def, mais qualité mbër yi mu bëreel tey. Mais Ada Fass ñëw na tey jël lépp teg de côté, ñëw daan ko facilement.
Facilement. Mais sànq da nga wax âge, poids de l'âge, d'accord, y a poids, ñii ne 46 ans, ñii âge Eumeu Sène 46, mais avant combat bi, est-ce que nit ñi gisoon nañu âge bi? Avant combat bi nit ñi dañ doon wax Eumeu Sène mbër mu ñeme entraînement la. Même buy tuus, ñii ànd ak moom mënuñu tuus. Nit ñi commentaire boobu lañ doon teg. Avant combat bi ñu baree bare ñemewuñu woon teg à 100 % si Ada Fass.
Ada Fass, waaw.
Mais gis nga léegi retournement de situation bi am. Eumeu Sène daa war a tekki ngembam. Eumeu Sène daa war a bàyyi. Eumeu Sène mag la. Eumeu Sène, Eumeu Sène, loolu rek ngay dégg. Lan mooy waral loolu?
Sénégal moom boo daanoo rek ñu wutal la lay. Sénégal moom ku daanu ñu wutal la lay.
Dëgg la, te avant combat kenn waxeewul woon.
Kenn waxul woon loolu.
Déedéet.
Kenn waxul woon ne Eumeu Sène bu daanee.
Eumeu Sène bu muy bàkku keroog mercredi di ànd ak gars yi, dañu ne Eumeu Sène li muy def amul xale bu ko mën a def.
Kenn waxul woon na bàyyi bu bëree ba pare na bàyyi mu daan wala mu daanu.
Déedéet. Déedéet, dégguma loolu.
Voilà, Kon nag bu mu déglu nit ñi.
Dama doon dégg Eumeu Sène ku ñëwee entraînement la.
Eumeu Sène na xëy takkaat dàll yi, te gëm naa ne suba tey de foog wóor ma, mais suba wala gannaaw suba Eumeu dina entraîné ji.
Dina entraîné.
Dina dem salle wala mu dem din. Man nag par rapport ak image shooting yi ñu gisoon aussi, par rapport ak image démb aussi, xaw na am benn tuuti différence. Xaw na fi jël benn poids bu ndaw. C'est que nag souvent aussi boo noppaloo tey une semaine rek, boo ko noppaloo rek tey graisse dugg.
Graisse dugg,
Poids yokku tey par rapport ak athlète ak âge bi muy am aussi. Xëy na xam naa ne loolu joué na si. Mais daal na xëy takkaat daal yi. Eumeu xale la. Eumeu tey dese na ko lu mu néew ne ñaari combat yi mu war a mën a bëri tey. Eumeu Sène. Ñaar ba ñetti combat.
Mais yow li ngay wax ñaar, am na ñoo xam ne tey d'accord ñu si loolu.
Ñoo xam nga ñooñu tey loolu waaw léegi ñi d'accord ñu amaana sax ñoom tey ñëwuñ supporter si ko, ñëwuñ sax supporter si ko.
Tey ñu bëree bare d'accord ñu ci côté loolu.
Ba pare ñooy toog seen kër yi naan ko Ah, jënduñu sa code.
Jënduñu sax code.
Jënduñu billet, ba pare ñooy toog Eumeu Sène naan ko ne bàyyil bëre. C'est un peu dommage. Eumeu Sène tey, pour man tey, il est de son devoir balaa moo bàyyi tey mu may Moussa Ndoye chance. Il est de son devoir tey balaa mu bàyyi tey mu may général Malika chance. Il est de son devoir tey balaa mu bàyyi tey mu may Thiatou Yoff chance. Eumeu Sène tey dama gëm ne trois mbër yii tey, pour man tey warul bàyyi bëre te mayu leen chance tey. Fii ak juillet, août tey war na si mën a ma xool kenn ne ko kaay ma may la chance. Muy Moussa Ndoye, muy général Malika wala muy Thiatou Yoff. Tapha Tine tey war na mën a woo tey ku mel ni Doudou Sané ne ko kaay ma may la chance. Tapha Tine il a 45 ans wala plus de 45 ans. War na mën a woo général Malika ne ko kaay ma may la chance. Moussa Ndoye wala Thiatou Yoff ne ko kaay ma may la chance. Ñeenti mbër yooyu noonu ma lim noonu tey daf gars yi dañ leen war a mën a may chance. Ñu mën a dugg si cour des grands bi, affaire bi mën a ubbi ko. Mais su fekkee ne dañ bëgg ñu jël ñooñu tegee leen de côté, bëgg xaalal yoon ne Ada Fass dugal, Diop doo dugal wala Liss Ndiago dugal, làmb dina yàqu. Ñooñu dañ bokk si làmb.
Mais tey Général Malika, est-ce que dina bëgg Eumeu Sène actuellement nii ak général ku Ada Fass daan ak général lancé bu mu nekk?
Waaw.
Je pense que instant bi général Malika bëtam moom xam naa ne si Franc la koy teg, si ay Modou Lo, ainsi de suite.
Mais bu daanee Franc, bu daanee, bu bëree Eumeu Sène daan ko, day gën a jege Franc. Day ñëw taxaw ne Eumeu Sène daan daa nga daan Franc, ma daan Franc. Parce que lamb aussi dafa am li may wax sax, dafa am mbër yu qualité, mbër yoo xamante ni te boo leen daanee day baax ci palmarès. Tey mbër bu mel ni Balla Gaye 2, Modou Lo, Eumeu Sène, loolu boole leen si sa palmarès dafa day richal palmarès, day mel ni CV rek. Day richal palmarès su mbër tey.
Dëgg la.
Kon général Malika tey foog ma ne am na lu mu war a mën a bañ a Eumeu Sène. Eumeu Sène par rapport ak li Eumeu Sène def ci làmb tey. Pour man tey général Malika honneur lay nekk sax moom pour moom aussi. Mu ñëw ne ba grand may ma chance, wala ku mel ne Moussa Ndoye wala Thiatou Yoff. Ñooñu tey war nañu war a mën a bëre ak grand bi.
Wala Thiatou Yoff. Donc dégg ngeen le cri de cœur de li nga xam ne moom mooy Boucar Ndour. Eumeu Sène mun na bëre ak Thiatou Yoff, mun na bëre ak Moussa Ndoye, mun na bëre ak général Malika. Il lui reste un à deux combats avant de tirer sa révérence, tourner la page de la lutte. Donc sans plus tarder ñu dem sunu première rubrique muy revue de presse.
Revue de presse bi, Boucar, dañ koy ak journal Record. Presse, journaux yu bari tey dañuy ñëw si li nga xam ne moom mooy combat Ada Fass ay la.